Bi tey lan moo ciy tukkee luy mën a dalal xelam? Moom tey découragé na.
Modou Fall.
Waaw.
Sénégalais bi ñu génnee Grand Théâtre dañoo tétanisé wu, dañoo tiit.
Mooy découragé gi.
Dañoo découragé, kenn mënta commenter. Déglul bi mu waxee ba pare, y a pas commentaire. Y a nulle part. Les gens actuellement, c'est comme da nga tiit ba pare di dox. En fait, man impression boobu laa am, nit ñi dañoo choqué wu. Lu ñu seeti woon gisuñu ko, ki ñu seeti woon xamuñu fu ñuy taxaw ak moom, bi ñu paree xamuñu lu ñuy nettali, bi ñu demee xamuñu buñ leen laajee lu ngeen fa jëlee xamuñu lu ñuy wax. Gis nga lii nii, dama découragé. Modou Fall.
Waaw.
Xoolal buñ ci noppi woon nii, taalal rajo yi wëral ba mu jant bi so, doo ci gis ku ci commenté.
Nit ñaa ngi commenté nag.
Commenté.
Kader nag.
Fatima, Sortie état bu mel nii mësuta am.
Kader non arrête nag. Kader ñëw na ci soutien.
Mësuta am situation bii.
Soutien, wax na ci soutien secteur privé
bi. Li mu wax mën nañ ko nettali lépp.
Ñëw na également ci les secteurs prioritaires.
Li mu wax mën nañ koo nettali topp ci ay wax, mais ñun tey ji buñ ci waxut woon.
La faisabilité ngay xaar.
Ma ñëw.
Fatima.
Maintenant ki la annoncé plan bi kay génnee la li nga xamante ne moom la la détaillé aussi tamit nag.
Fatima.
Ma ñëw.
Tout le gouvernement ñoo nekkoon au fële.
Ma ñëw.
Au Grand Théâtre.
Ma ñëw Kader. C'est-à-dire li ma ci tiital mooy borom kër bi jàppoon ni bu dégloo ba daje bi jeex, moom am na ci luy dalal xelam. Moom bi mu dégloo ba pare dafa cax boppam ci patu, ndax day xam ni coono yi des na 3 at, parce que noonu la ñu ko waaj waxee. Nii lii ma leen wax ni yéen sénégalais yi, bu ngeen ma ci toppee te jàppale ñu ci, fii ak 3 at problème yi dina jeex. Maanaam problème yi kon kenn ku ci nekk ku den ak sa morom, bu la neexee mu jox la sa mbéj, sa lex nga mbéj, parce que ku ci nekk say problème bopp yaa ko réglé, ndax yaay génnee yow nga participer pour problème mu réglé, te yow mi war a génnee participer amuloo.
Fan ngay participer?
Xar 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 xar, parce que weer day dee amuloo loo dundalee sa njaboot, weer day dee amuloo loo fay location, weer day dee amuloo loo fayle sa doom jàng ba pare, waa ji na la waat ñëwal nga participer waat ci gouvernement bi pour ñu doxal. Te man li ma xamoon mooy gouvernement daawul leb pour fay ay salaire, da daan mën a fay salaire ba noppi desal as lëf, daw ca bitim réew wuti fas comp ñëw teg ci lëf si mu nekk benn nga def ay réalisation.
Léegi nga remplacer Moustapha Diakhaté nag. Wolof
Nga wolof yi may wax ñëpp ko dégg. Loolu man du ma wax lu ñu xamul wala lu ma xamul man. Nga def ay réalisation, nit ñi jàkkaarloog moom. Waaye boo jekkee ba li ngay wut ci biir nit ñi nga koy wutee, munoo dem wuti as comp bitim réew pour calcul lëf si nga desee ko néew mottali si comp si nga jëlee. Ña nga jiite war nañoo tiit, seen xel warul dal. Buñ tëddee nelaw yandoor doonuñu ay nit, parce que tout simplement kenn ku ci nekk li nga war a xam mooy sa problème réglé gul, des na. Beneen bi mooy li ma ci gën a jaaxal mooy fii ci réew mi, Kader, yéen waa BTP yéen a ngi waxtu, mais yéen waru leen wax. Yéen waa BTP waru leen wax, parce que yéen a ngi bëgg a tàmm toog gi lu yàgg xëyu leen. Yéen a ngi koy bëgg a tàmm, waaw, yéen a ngi koy bëgg a tàmm. Yéen bu doon lu ñuy bu doon sport, entraîné ngeen ci ba ceene. Mais xam nga ñan ñoo war a tiit? Entreprise yi.
Bi may ñëw léegi
ñiy am salaire, xar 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 xar.
Rek jox la. Bi may toll fii léegi ci yoon bi, dafa am ku ma woo léegi, numéro ma ngi nii, bu ko xool da nga koy gis. Mu ne ma boole maag benn architecte bu ma sous-traité. Ma ne ko yow yaa ma woo pour loolu moom? Ma ne ko woon bàyyi na. Entrepreneur bu mag.
Xoolal.
Bu ñu xam ci réew mi.
Non, yéen entraîné
Laajal ma ci sa architecte yi, sa gars yi, bu ci amee kenn ku am marché bu muy sous-traité. Ma ne ko du yow, fépp la.
Yéen entraîné ngeen ci leen garaaw, yéen entraîné ngeen ci ba tàmm ko. Mais xam nga ñi ci war a tiit mooy entreprise yi doon korkore di def seen kemu tilaay kattan di fay as salaire, di góorgóorlu di fay salaire, donte fay salaire ku koy def fi mu ne nii jàmbaar nga, garme nga, ku koy mën di def garme nga. Ñooñ ñoo war a tiit ci li ma dégg tey. Waaye xam nga it lan moo ñu war a tiitalaat ñun? Mooy waa privé bi génn bërki Dembo Ndiaye dóor ci taabal ji ne nañu leen génneel Xaadim Ba. Ñoom it lan nañu nar mu tombeek lii premier ministre wax tey, muy il faut yéen ngeen ñëw jàppale état bi pour état bi am nu mu régler problème yi ci 3 at yi. Wala lan moo tee ñu génne milliardaires yi ci kaso yi? Comme mbir yu yegg na fii, Xaadim Ba loo ko Afrique bu ñu ko génnee woon na ko wutalal état bi 20 milliards, dina ko mën a wuti, mën na ko nan saar. Déedéet.
Samuel Sarr.
Waxuma Samuel, Dan Sarr.
Dan.
Nañu génnee dan ni ko wutalal état bi 10 milliards. Farba Ngom nañ ko génnee na ko wutalal état bi 10 milliards. Tahirou Sarr nañ ko génnee sas ko. Nañu génnee Lat Diop ñu sas ko. Comme mbir mi yegg na fii, comme sas la léegi. Xam nga lan mooy sas? Li amoon ci daayira yi.
Muy président Lamine indil 250 ci màggal gi, Cheikh indil 150, Modou Fall indil 100, Kader indil 100, Fatima indil 50. Daanaka li ma dégg tey loolu la, muy yéenay ñëw pour ñun ñu doxal. Waa réew nag bu àggee foofu day delluwaat ci li waxi président gëm sa bopp li mu bind barki démb, muy bugaan mu ne réew mi mënagul moom boppam tànka mi ngi jëggaani dundam. Mënagul moom boppam tànka mi ngi jëggaani lu ëpp ci lim soxla. Mënagul moom boppam tànka mi ngi dem ci tubaab yi di fa tàllal loxo, tànka mi ngi dem ci tubaab yi di leb, te lebu état jënd xaalis la. Bu secteur privé bi ma nee 2000, yow boo ñëwee 10 000 ngay proposé. Mu ne tànka yooyu mi ngi am, réew mënul demal boppam. Ma dégg premier ministre Ousmane Sonko tey mu ne li ci marché bi wàññiku na. Ma ne ko premier ministre, xanaa da nga gëj ci marché bi?
Jëndul de, fu muy jënde?
Ah.
Jëndul dara.
Ma ne ko xanaa da nga gëj ci marché bi?
Amul sax marché bi.
Li ci marché bi wàññiku na. Ma ne ko déedéet, li ci marché bi daa yokk, li ci quincaillerie bi yokk, ciment dafa yokk, fer dafa yokk, camion suuf yii, camion yi laa la wax, suuf yi dafa yokk, camion yi tibb suuf indi wàccee.
Jógee na 70 ba 170.
Dafa yokk. Ceeb, premier ministre, ñu ni la wàññi nañ ko, dañ ñuy nax, tey la gën a seer. Suukar bi, boutique yi dañ koy jaay 600, boutique yi di ko jaay 700, ñii di ko jaay 650, parce que amul contrôle. Diw bi fa mu nekkoon la nekk ba tey, wàññikuwul, day yéeg. Kon ñi naan la dafa, ñi nga xam ne ñoo la wax ni dafa wàññiku, déedéet, dama lal sa bopp ci marché bi. Njëg yëpp dafa yéegaat. Diiru ba ngeen ci wàññee ay 3 dërëm ak i 5 ak i dërëm ak tey amul contrôle, dafa yéegaat ba yegg ci kaw. Kon santaatal ministre du commerce bi mu duggaat ci marché bi ba xamaat la fa nekk, mu waxaat la ko, nga génnaat def annonce, wala boo mënta waxaat brusquement nga bind. Mais li nga wax ci marché bi ak li ci marché bi wute na trop. Ñun ñuy dem ci marché bi xam nañ ni marché bi li ci nekkoon dafa gën a seer, waaye wàññikuwul. Te li ci gën a garaaw war a tiital ñëpp, foofu laay daanale, mooy boulangerie yi génn nañ wax ni bu dee 100 nit ñoo doon lakk mburu, fi mu toll 90 yi mënatuñ, ba ñu ngi xool dañuy taxaw wala dañuy yokk. Loolu nag beneen problème la.
Ah, am na solo. Alors président, oui, président bu.
Rapidement balaa ñuy dem pause.
Ñëwal.
En fait, wax nañu aussi ci relèvement âge véhicule yi.
Oui.
Ne premier ministre nee na waa diaspora bi ñoo ko doon demander, c'est pour ñu beesalaat parc bi. Mais tamit am na un pendant. Pendant bi mooy au moment où ñu gis ci yenn réew yi déjà ñuy bañ sax di def reconversion par rapport aux véhicules yi nga xam ne day dawee du essence. Am na dëkk yoo xam ne léegi foofu lañ toll, maanaam électrique pour environnement bi. Mais loolu tamit ñun tamit war nañu am souci yooyu.
Pollution.
Pollution boobu. Ñun déjà li ñuy dund ci pollution rek, ah, dafa tax suñu population kenn wérul. Mais bu fekkee ni aussi dañ ciy yokkaat, je pense que lii moom man jàpp naa ne xëy na dañ ciy ñëwaat, parce que peut-être dina ça fera plus de taxes en fait. Loolu la, parce que boo defee li flux de voiture bi dugg day gën a yokku, te comme dañ koy taxer, c'est sûr que dina am plus-value muy xaalis. Mais xooluñu pendant bi mu mën a am ci santé nit ñi aussi. Sunu gouvernement yi aussi, il faut que li tubaab yi di yittewoo muy ay environnement, les questions yoo xam ne c'est lié à l'environnement, ñun tamit mais ñu ciy soucié wu, parce que ñoom ay nit lañ, ñun ay nit lañ. Mais mënuñu foofu lu bon lu ne rek ñu bëgg ko indi Afrique tamit. Loolu tamit je pense que président Wade mus na ko wax ci ay ba day arrêté sax affaire friperie mu indi woon fi coow lu rëy. Mais je pense que aussi war nañu gën a ambitieux ñun africains yi, ba nga xam ne du pourriture bu am Europe ak États-Unis rek ñu gàddu ko indi ko déverser ko Afrique. Et un peu peut-être que leneen li aussi mooy déformation bi nga doon wax. Xam nga aussi on a un duo boo xam ne aussi sur le plan professionnel quand même c'est des gens ils nous viennent des impôts. Soo xoolee tout le programme est structuré ci ay autour des taxes. Programme bi yëpp, redressement bi yëpp, c'est autour des taxes, parce que ñoom aussi loolu c'est leur déformation. Xam nga su Macky Sall première année yi, gars yi doon wax dëkk bi dafa Macky affaire yooyu. Idriss Seck defoon na benn critique ne parce que il a pris un premier ministre boo xam ne c'est un banquier, moo doon kii Abdoul Mbaye. Te le banquier, son souci mais c'est le faire des bénéfices, alors que boo nekkee ci état du affaire bénéfice. Li nga war a xool mooy yow lan nga mën a subventionner ba nga xam ne dana dugg ci kër yi, dugg ci poche yi, ba nga xam ne nit ñi yëf yi dina oyof ci ñoom. Mais que peut-être il avait des soucis de bénéfice.